Di sant Sëriñ Mbàkke Madina bu baax, di wax alhamdulilahi rabbi alamin. Mbir mi dey, ñun ay taalibe leen, bi ñu doonee taalibe it dëgg la, daayira danoo daal di futtikuwaat, nekk loo xam ne daayira dafa am lu mu laaj. Daayira moom am na mbooloo moo xam war nañoo daje waxtaan, waaye nag mbooloo fu mu daje tiraanga dafa war, te tiraanga ji sëriñ bi dañu cee taamu ba jël lépp teg ko ci suñu loxo ne bu mas ne sëñ Cheikh Mbacke Madina, képp xam ku ko xam xam ne ni nitu tiraanga la. Boo sañoon képp ku ñëw fa moom, boo ñibbee doo am lenn looy xebet ci moom. Ba tax na mbirum waañ mi ñu nekk nii, ñun lépp loo xam ne luy teral doomu aadama la, fàgguwaale nañ ko, indi nañ ko. Te yëf itam dafa nekk loo xam ne ci yéen gii dafa nekk loo xam ne day barab boo xam ne barab barkeelukaay la. Ba tax nag bépp doomu aadama waroo baase ni rek ab taalibe diw laa mbaa taalibe diw, képp ku di julli rek war nga fee ñëw pour def fi siyaar. Ñun ñoo ngi ko tàmbali alxames, alxames ji lañ tàmbali, lañ fi ñëw. Bi ñu ñëwee lañ tàmbali togg fi añ, togg fi reer. Tey àjjuma ji ñu continuer loolu ba tey ci samedi ji màggal gi. Loolu soobee Yàlla nag mbir mi moom dañ koy dem bu soobee Yàlla ba dimanche ji. Waaw, yokkute waañ wi nekk na moom mi ngi yokk bu baax, ndax bu njëkk biñ fi ñëw, boo xoolee ni daanaka boo xoolee ni liñ fi togg mën naa li démb ak tey rek liñ daan indi ci di ko ni toll. Te wax dëgg Yàlla léegi boo xoolee ni yokkute gi dem na ba nga xam ne moom fi mu ne nii li ñuy programme sax dañuy dem ba ci biir daaw sax dañ cee dem ba nar cee noo xam ne ndax fi ñu ko foog daa dem ba romb foofu. Ndax wax dëgg Yàlla mbooloo mi wuy si nañ bu baax, te itam ñëw nañ ci loo xam ni ñëw nañ yéene itam, ndax itam léegi ñu bari dañ daan ñëw siyaar dem, waaye ñëpp ñëw léegi ñëw nañ ci ngir ko sëñ bi bëggee. Ngoom sëriñ bi dafay jiitu si, sëriñ bi talaata la fi ñëwoon, bi mu ñëwee jiitu si fi tax na mbooloo mi siyaar yi daal dañuy ñëw toog léegi ba màggal gi jàll ñu dem. Ba tax na léegi wàllu waaju xéwal yi dañ ko waaj waaj boo xam ne nekk na loo xam ne dañ koy diire depuis li fi màggal gi nekk. Li ñuy def 3 fani màggal gi daal lan mën a wax. Màggal mën na ne alxames, àjjuma ba samedi ji mooy 3 fani màggal gi.
Si suñu kilifa Serigne Cheikh Mbacke Madina, ahlu tarbiya ànd ak moom fas yéene ko màggale fii. Ni ñu ko fas yéene màggale nag du leen lu dul na ko sëñ Mbacke man nañ ko xamee woon, muy jàng alxuraan. Ku xam sëñ Mbacke man ci alxuraan ko xam, ba tax na dama koy wax toujours, soxna Aysa radiyallahu anha bañ ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane kaana xuluqul quran. Waaye yow it buñ la laajee sëñ Mbacke Madina mën ngaa wax loolu, léppam alxuraan la. Moo tax bi ñu xëyee fii li njëkkee mooy juróomi kaamil la ñu fi wàccee ci njiitul sëñ Abdou Khadir Bité ak man mii di wax ak yow Cheikh Thialaw ak ñi ñu ko séqal mbokk yëpp. Sëriñ Bassirou Dieng nag mooy njiital daayira bi, bu dee wàllu waañ wi sëñ Modou Niang moo ko jiite. Waaye li ma ciy barkeeloo li ciy wax rek mooy li ñu féetale mooy wàllu culture, ci wàllum njàng alxuraan meeg waxtaan yi ñu fi war a def ak yëpp, ci loolu la ñuy dox, ci la ñuy war a ci lañ leen di leeral tuuti. Muy ne ma ko waxee woon rek, bi ñu xëyee liñ barkeeloo ci ay kaamil mooy juróomi kaamil lañ fi jàng. Juróomi kaamil nag day tombeek 5 at yi fi sëriñ bu mag bi defoon ci at yi, moom lañ barkeeloo def ko juróomi kaamil. Yéene yool bi sëñ Mbàkke man ak bépp jullit di ci ñaanale mbooleem ku fi teew. Noonu lañ ko fas yéene ànd. Mbokki donga yaa ngi nii, berne yëpp doy na, ñu ngi nii si ginnaaw di liggéey. Wàllu sëñ Bay Diop mi ngi ci café gi moom itam, donga yi ahlu bi mbokki donga yëpp ñëw nañ, fu waay nekk ñëw na, ñu fas yéene ànd liggéey bi comme ni ñu koy defee rek, tàmbale ko ci alquranul karim, àggal xasida, berneel nit ñi. Loolu kan ñooy soññe yi de yenn kàddu rek lay doon. Li nga xam ne cosaan li lépp Cheikh Moustapha la. Cheikh Moustapha daa waxoon ñaari taawam ya, sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma, daf leen waxoon lenn laa leen di ñaan, bu ngeen ko defee lu ngeen bëgg ma defal leen ko, waaye li fekk loolu amut du ngeen am dara. Lenn mooy ngeen booloo den bone. Loolu nag dama ne daa walaabal ci ñëpp. Ku dib jullit, jullit li koy may doole mooy bennoo. Bennoo boobu lu waaye am, lu lislaam am ci bennoo la ko am, waaye mbooloo mooy doole, tàqale ko mbugal lay jur. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, a jamaatu rahma wa farqatu xasab. Ci mbooloo boobu nag ñu Cheikh Moustapha tàggat ci lañ fas yéene di dox ba fii ñu nekk. Serigne Cheikh Mbacke mën na tàggat ñu ci li ko gënal ci mbooloo, nee na du dërëm buñ koy jox, du dara luñ koy defal, lu dul ñu booloo doon benn, di dimbalante, di yërëmante, ànd liggéey ngir jëmmi Yàlla. Loolu la ñu sëriñ bi sant, te loolu ci lañ fas yéene wéy nag ba ilaa yawmal qiyaamati.